Maa ngi leen di nuyu yéen yëpp, kenn ku nekk ci turam ak santam, te di leen tuubal nag, di sakku ñaan ci yéen yëpp. Moom mi nga xam ne moo am kattan, moo am yërmante, mu may ñu ci kattanam bi ak yërmantem bi, mu wàcc ci suñu xol ba ñu gém ko te ngistal bañ cee laalu. Ma bugg a barkeelu ci kaddu yi nag, comme Sëñ Waly jéem na ba son te mënut a yëgale ci wàllu waa dëkk bi. Baye Thomas, dégg maa fekk may jooy ngir xalam bés bii nu muy antoo, ndaxte ku doon ngente sama rak la, ku doon ceetal sama mag la, te loolu dañ ko fonk lool. Sëñ bi ni ma ko fonkee mënuma ko wax kenn, mais leer na ma ne ku doon ceetal dinaa def ak moom li ma war a def ak moom, ñëw def ak sëñ bi li ma war a def ak moom. Lan la derek bi de, te ñii yépp suñu waajur lañu, ñu yëkkati leen foofu kenn añut, ñu bàyyi dëkk bi foofu ñëw ci daara ji. Seen tawfiix la nag. Wallahi am na ku fi wax ne ku fi am lu lay metti la balaa ngay ñibbi yal na mu oyof. Wallahi ku fi indi feebar dina deñ. Sama borom mii nga xam ne moo ma bind yor ma ci kattanam ak yërmantam, ku am aajo seetlu ko, aajo bi nga am te mu sonal la fas ko ci biir dina tab. Man nag soldaaru Maawul Xayaat laa fii ci Tawfekh xaat yi. Fépp fu may yëkkati kaddu wax naa leen du ma wax loo sama bopp, damaa ko xam, ndax li ma ci dugal maa ko xamal sama bopp. Ndax nii dafa waroon a fekk ma laxasu sagar di wor. Sëñ bi ñëw dindi loolu yëpp ba mu set, roof ci man lu mu roof maa ko yëg nag. Kenn waxuma kenn ne yaa ngi ko yëg de, maa ko yëgal sama bopp, maa ko yëgal sama bopp. Waxuma kenn ne nag li nga yëg wérut, mais li ma yëgal sama bopp wallahi asim bu man bu naroon a wàññeeku benn tokk mbépp rek yal na ma faatu tey ñu rob ma ci biir suuf. Loolu laay ñaan sama borom chaque jour. Nañu xam ne lii tawfeexu suñu borom la, nañu xam ne lii ndimbalu suñu borom la, bu mu wàcce ci dëkk bi mu barkel ko nag ba suñu waajur yi nangul ñu ko. Suñu waajur yi ñi fi nekk ak ñi fi nekkut ñu ngi leen sant bu baax a baax, ndax bu nekkutoon ñoom lii du am. Bari na ci bokku taalibe yi ñi nga xam ne dañu wax ne bi ma jaayante ak sëñ bi sama waajur def maa gën wool kër, loolu mosu fi am. Suñu waal yi paa yi mos nañ leen sonal, ah mosul am. Loolu la bëggoon a wax nag mu tex mënu ko yëgale. Sëñ Omar Diouf fii dëkk bu taw fii xela, ñi gore ñoo fi dëkk, ñi baax ñoo fi dëkk. Chaque jour dama leen wax ne damaa foog ne catholique yi ñoo gën a fonk sëñ bi jullit yi, ndax lu bari ci sama loxo bii lay jaar. Koori lu mu seede fii ci sama get la xew woon de, booba maa ngi naan sangara moom muy naan, booba maa ngi tuub te tuub bi wertu, may roofantu ci biir gaa yi rek. Bu ñu xewlee ma ñëw toog ci seen biir, sëñ bi bu xewlee ma ñëw toog. Lu weer laa leen wax de. Léegi koor yi ñëw ci sama get gi gonal si, ñu toog di waxtaan, mu ne ma Abdou Ndofane, ma ne waaw, mu ne seen sëriñ bi du caaxaan de, xam nga moom daa sob. Ma ne lu tax ngay wax loolu? Mu ne seen sëriñ bi fu ma ko gis biig, xam nga bu ma seedee koor ci lu dul dégg, a leer na ma ne bu ma fekkee rey ma, mais ragaluma ko de, ku ñeme laa. Mu ne ma sëñ bi maa bokk ak moom bool, ñu bokk ak yëpp nag xaw ma leen, mais leer na ma ne lii sëriñ ñoom Abdou Ndofane la. Bu mu ñëw ci dëkk bi ci yoonu Ndofane bi lay jógee ñëw boo ci biir dëkk bi nii muy gaare. Nit ñi moom mënuma la wax ne nii lañ tollu, ndax foo xool nit ngay gis. Sëñ bi ñu bokk bool, yàpp bi bari ci bool bi lool. Maa ngi xool yàpp bi ci biir di dindi di lekk, mais sëñ bi laalul yàpp bi, teg ci di dindi ci yàpp bi di ma tegal may lekk. Mu ne ma Abdou Ndofane li nga nekk ci li nga nekk góorgóorlu ci ragal, bul ci ragal dara. Loolu kan moo ma ko mënoon waxale? Sama wax bu may wax li daa am li ma yëkkati waxloo ma, daa am li ma yëkkati waxloo ma, ragalu ma fi kenn ku tax may ngistal. Maawul Xayaat damay ko nekkal ci dëkk bi di ko doxal. Bu laajee tànka bi ma dag ko saraxe ko, te mbir mi dox ma dag ko saraxe ko, mbir mi dox. Maa ngi tuub bu baax Baye Fari, yéen yëpp maa ngi tuub baax. Sëñ Saaliw, fu ma bëgg a yëgale may ma rek Sëñ Waly, mooy sama xarit bii nga xam ne muy Sëñ Saaliw, Sëñ Seexu ni Sëñ Seexu naa ci ngeen bokk.
Mais kii Yàlla moo ñu boole, daa nekk sama xarit. Bu ma ñëwee di lakk olof yu kenn xamut, muy ree rek. Bu ñëwee ci dëkk bi mënta naan ndox sax te wax lu woo leen Sëñ Abdou mu ñëw. Loolu daraa ko waral te xam naa fu mu may féete nag, maa ko gis bu baax. Mais Yàlla na suñu borom lafal cat, barke dëkk bi, te may ñu jàmm, may ñu wer ak werle. Paa yi nga xam ne ñoom ñu ngi ñuy bokk ci sosu liggéey bi ñoom yépp, te ku nekk boo amee lu lay métti rek, Yàlla na ko suñu borom dindi, ndax loolu laa am yéene pour ñëpp wer ba ñu fekk lu fi war a am. Am na li nga xam ne nag ci sama gannaaw lay doon, mais wallahi lu neex lay doon. Bés bii nga xam ne nag bés bu rëy la, bésu yërmante la, bésu tawfiix la, ndax bés boobu wallahi comme ni may waxee fii ci problème fas bi, gis nga Yàlla daa am lu muy wax. Booy dugg ci mbir da ngay fas sa aajo, booy dugg ci mbir da ngay fas li nga bëgg. Te nañ ñu boole nag ngem bi mu yokkal ñu ko. Waa tund bi yépp maa ngi leen woo le 9 février, ñépp nañu teew si fii Tawfekh Xaadi Ndundoox. Fat fop a teewiidoyo meeke no saax le o Ndundoox, nu maadiid bes fe andoona yee Maoul Hayaat ten xoytun meen. O sirño Abdou Ndofane, o sirñoxe seereer ke fop ka xoyta na saate fe pour fop a ngara njiriñooxoyo. Wallahi o xene widatee dara o njiriñ na xooxum, o njiriñ no wiin we soom a wida. Oxu and'ina Abdou Ndofane ta feca com ke, oxu and'ina Abdou Ndofane ta feca kitaara ke, o nangaan jak a refa o ndiko nduluñ o ga'in no ten, to kaaga leeru yo. O nangaan jak o ga'in no ten, o leŋ roofirano ten lu dul Maoul Hayaat. Um sant an teen a paax. Fop fada ngariidoyo i teewiidoyo o Ndundoox magal bes fe. Bes fe passer fa jam to i ɗeet mbamir in. Abdou Mar ke o leya ka tegu teen ke andoona yee ten waru hôpital fop. Maoul Hayaat dina fi def li nga xam ne waxuma la hôpital, mais ñun ñëw ci suñu gannaaw ñoo ngi jëriñ ci moom te ñëwaguñu. Ngeen jégal ma.